Bizarrement quoi, ñu leen ko gisee am dañuy yeewu rek, jànq bi tam di yeewu di benn yërëm mi rek gis affaire bi 10 heures 11 heures ah, léegi yuuxu waay waay waay, kaa leen seet, kaa leen seet, ñu ko lan la booy lan la, kaa leen xool, kaa leen xool. Te gars yi ñëpp daw dem ci kaw xool, yaa gis fekk waaye takk boppam quoi ci buum bi. Xam naa fekk maa xam naa fi la fanaan, xam naa fi la fanaan. Après gars yi koñ bu fàq di ñëw, daw ñëpp daw di ñëw, ñëpp daw, man bu kenn laal, bàyyi la ñëw police, bu kenn laal, bu kenn laal, yaa ngi dégg. Après moom sapeur au police ñu ne waa ñu ngi ñëw. Waaye koñ moom kenn xam na ko fi, kenn xam na ko fi, kenn ko fi xam na ko. Te comme maa moom dëkk fi yëpp, moom dëkk fi yëpp. Kër gi c'est une maison abandonnée quoi, fi lu ne la fi moom, lu ne la fi gars yi di sànni.
Mbiru jamono. Xaw ma nag lañ koy expliquer.
Waaw, xam nga dafa am lu tubaab bi tuddee état d'esprit, dafa am foo xam ne boo fa tollee, sa nite dootu fa nekkati. Am na ko, mi ngi mel ne tey ki am doomam bu jigéen dem suul ko wala mu rey ko. Moment bi mu koy def, est-ce que li waroon a daje ci bopp bi yépp daje na ci bopp bi?
Ndeysaan.
Loolu tam il faut ñu kii ko. Ndax waaw, la beneen laaj la loolu.
Ah, loolu it laaj la, laaj la.
Parce que nit bu demee ba fas yéene yemale ak dundam, fa mu toll bay yemale ak dundam, amaana yow yaa ngi ko cay yedd, mais xamoo sax yow ba xam ba fa tolloon nay def. Loolu moom moo tax lu may teg nee la.
Moo tax nga ne loolu état d'esprit la.
État des fooy toll la.
Parce que yow xamoo ban level la toll woon ba àgg foofu.
Waaw. Waaw, fa mu toll. Waaw, comme yow àggoo fa nag, boo ko bëggee àtte da ngay am problème.
Ah, ok.
Comme yow li muy sentiroo ko.
Ok, parce que fii dañu gaaw ci.
Waaw.
Waaw, nit jullit warul xaru, ah, mais lan moom moo ko dal ba muy xelam di dem ci xaru. Mais yow yaa ngi wax lu am solo, yaa ngi indi état d'esprit boobu mu toll. Donte dañu wax ne jullit xaru ca c'est xaram, mais yow est-ce que xam nga fi mu toll woon ba mu koy def?
Waaw, nit sax waxuma sax jullit, mais nit doomu aadama sax xaru ci boppam sax dafa jekkul ci moom.
Waaw, nit ci boppam, waaw.
Waaye fa muy toll ba def ko ba nga xam ne daanaka moom daanaka toogati ci kaw suuf minute génn àddinaa ko gënal. Niveau boobu muy toll laa dul mën a àtte man.
Yow kon munoo d'accord ak ñi naan quel que soit alpha, quel que soit le niveau, waroo xalaat xaru.
Waaw, moo tax mën naa wax nag nii ci kaw nii. Ah, parce que ñooñu est-ce que yegg nañ foofu door ko wax?
Ok, jërëjëf.
Ñooñu bu fa yeggoon ba pare door a wax. Su keroogee laay mën a xool les deux, mais comme man maa ngi naan sama taay di wax rek.
Ok, jërëjëf Oustaz Maodo Faye.
Dara dalum.
Mbacké Sylla.
Waa xaru de mi ngi wàññeeku sax, waaye gënoon naa bari bu njëkk. Léegi nag bu demaatee bay am, day jaadu ñu jàngat lan moo ko.
Yow ñu ne xaru yee gën a bëri, yow nga ne xaru mu ngi wàññi.
En tout cas bi may gën a nekk xale laa gënoon a bari lu may dégg xaru. Ca dëkk ya ma nekkoon nag, yu àll baak yu demee noonu, wala boog ci kaw gi ma moytandiku baat boobu. Ci lañ doon gën a dégg maanaam wàllum xaru gën a bari. Ndax nit ñi buñ daan am problème, léeg-léeg daa amoon ay mbañ-mbañ yoo xam ne moo taxoon nit ki daan xaru, maanaam def gàcca bañ gàcc nga xam ne xajatoo yaa gàcce gi ci kaw suuf nga xaru. Wala yu demee noonu, yooyu daan na am. Léegi nag damaa jàpp ne lii tax a nit xaru moom lu bari la. Waaye doomu aadama bi day dund ba noppi fekk dafa xaru. Ndax nit bu demee ba dundam amatut valeur ci moom, jàpp na ne dundam amatut solo ci moom, bu boobaa kooku moom rey boppam da koy gën a yomb ci mu des fi di dund.
Waaw.
Léeg-léeg nit day toll foo xam ne day teg dundam, teg li muy jànkonteel, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Mu gis ne dund gi mënta réussir, mënta jàmmaarloo ak problème yooyu nga xamante ne moom la jàkkaarloo wala jafe-jafe yi, mu xaru. Léegi nag ki xaru moom la ko tax a xaru, bu dekki waatoon man ñu koo wax, bu boobaa mu neex a yedd.
Ok.
Moo tax kooku amuñu luñ koy wax. Bu fekkee lam def njuumte la ak bàkkaar, yàlla na ko yàlla jéggal. Waaye kii dund te xaroogut, kooku la ñuy wax ne ko problème bu nit mën a am te mën a jànkonteeg moom, mën a xeex ak moom, am matukaay yu xeex ak moom, na xeex ak moom. Li feeg mi ngi mën a xeex ak moom, loolu mooy ak njàmbaar, loolu mooy mérite. Waaye daw bàyyi ko fi muy dee, jeexal na ay problème, waaye indiwut woy wu rafet ci sa ginnaaw. Loolu mooy ki nga
Non, xam
Waaye yàgg
xamante ne xaroogut.
nga li ma wax nii.
Waaw.
naa dégg Maodo tamit mu naan nit a ngi dund di dox fekk dee na bu yàgg.
Waaw, parce que xam nga lu tax, xam nga nekk ci kaw suuf taxut a dund.
Loolu yàgg nga ma ko wax.
Nekk ci kaw suuf di noyyi taxut a dund. Exister sans vivre am na. Yaa ngi fi waaye daanaka.
Maanaam jëmm jaa ngi fi,
Dëgg la.
Waaw. Xanaa waaw.
waane li ci biir nekkatu fi.
Ah.
Gis nga léeg-léeg sax da ngay dégg sax ci exemple bi gën a terre à terre, da ngay gis ne man de diw de léegi romb na ma ni waaye nuyuwuma. Fekk na yow yaa jàpp ne nuyu, waaye est-ce que diwa ngi fi woon ba mu
Waaw.
Waaw, problème yi.
waaw, problème yi xam nga yooyu. Waaw, waaye sama léegi la ma romb ci suba, waaye moom daa mel ne ko xaw a kii de. Fekk yow yaa ko gis, boo demee sax moom gisu la.
Waaw.
Donc yooyu day am. Léegi nag nit moom mënta dund ci société ci kaw suuf te doo am problème. Léegi nag mi ngi dépendre ci ban problème ngay am ak ban niveau ngay am ba war a mën a yegg fenn fi. Loolu ab ay marxala la.
Ci yow mi am problème bi, ban niveau nga am?
Waaw, ci ban niveau. Am na koo xam ne kii tey li ma mën a muñ bu dee Mbàkke boo demee mënu koo muñ moom. Am na koo xam ne kii tey moom li mu mën a am ci gàcce mën koo muñ. Am na koo xam ne kii bu ko gàcce gën a redal comme li Mbàkke wax léegi mu xaru léegi. Am na koo xam ne kii ëmb na ci ay bokki boppam, am na ay doomu baayam yoo xam ne yéene wuñu woon ko ëmb bi. Doom ji judd na moom, pour moom na ko na takkali ko xale bi keñ bañ ko xamal dara moo ko gënal.
Dëgg la. Dëgg la.
Xam nga
Dëgg la.
Léegi lu ma bëgg a xam mooy amul benn situation ci àdduna booy mënta toll ak lu mu tartar, lu mu métti métti ak lu mu difficile difficile, boo xam ne may nañ la nga xaru.
yooyu nag ay état d'esprit la. Waaw.
Non, xar moom kenn du ko may kenn.
Xaru kay.
Xar kay kenn du ko may kenn.
Xaru moom bokkut, xaru moom du daa bokkut ci solution.
Xanaa xamuloo ne nit dana am problème ba mu yàgg, daawul tux ba mu yàgg muy tux.
Waaw.
Nit dana am problème, daawul naan ba mu yàgg muy naan.
Waaw.
Loolu naan googu muy naan du naanuk coobare, mais naanuk dàq li ne ci bopp bi la.
D'accord.
Yooyu day am. Donc moo tax nit ki, moo tax ma ne pour nga àtte ko, il faut nga xam fa muy toll.
D'accord.
Sinon da ngay commenter nii rek.
Am na benn waay buy commenter sax ne Abdoulaye Sow ne le suicide, c'est l'âme des faibles. Bon, c'est son point de vue aussi.
C'est son point de vue.
Waaw, ñii dañu gis ne faiblesse la, ñi gis ne tolluwaay la, niveau la, ñi gis ne loo dundul mënoo ko xam, nit ki fu mu toll mënoo xam lu tax mu àgg foofu, et cetera. Donc daal commenter ci xaru nit ci boppam moo difficile.
Am na am na ñoo xam ne sax dañoo xaru, am na ñoo xam ne dañoo xaru xaru dëgg, waaye fekk na itam dañ leen a rey ndax seeni mbokk leen poussé ca la tax ñu xaru ji.
Lu naqaree Ah, merci.
Ñoom itam dañ leen a rey indirectement, ñoom ñu rey seen bopp directement rek.
Jërëjëf Maodo Faye ak.